Ñu daal di doxal. Barki rasulillahi, mënoon nga ma gis xeeb ma, ne ma taximaan, man sama bët romb na taximaan. Ngay muñ, may dawal taxi, jamono di dox, ma bàyyi taxi yi, ñëw ci camion yi, nga toog di muñ. Ma nekk ci téléphone yi, nga toog di muñ. Ma nekk ci portable yi, nga toog di muñ. Ma dugg ci politique bi, ngay muñ. Ba jour Yàlla di ma jëlee Sénégal, nga ne ma boo demee bitim réew nu may def? Ma ne la wallaay, lu ma amee ji bitim réew pour yow la, ndax yaa ma muñal ba dara dul dara. Barke rasulillahi, ndax duma la fàtte ci kaw suuf. Ay jamono dafa doon dëgër sama côté, billaay wallaay taala, may toog muy dëgër. Barke yonent bi, may toog muy wow ko. Bu ma yeewoo fekk sama tiroir nga teg fa 2000, ne ma am lii, jàppal si lii. Billaay wallaay taala, aw ma sa fay, Yàlla xam na ko. Lu ma la defarul dama ko amul. Billaay, nit ñi xamunu, mais man xam naa. Dama doon toog, ma ni la may dem Patte d'Oie di jaay téléphone, parfois du ma jaay dara, lu ma ndekkee sax du ma ko am. Ngay xëy bàyyil ma foofu ci tiroir bi 2000 wala 1000, ne ma am lii, boo demee nga paas si. Billaay wallaay taalaay, parfois ma dem marché dëgër, ma ñëw ne la ah, reeru ma de, nga ne ma xaar ma dem jënd la reer.
Allo, allo, bul yàq live Bul yàq live.
Fekk boobu kër gi reer nanu. Ndeysaan, fu mu ne nii dégguma la, soxna si, tëjal sa micro rek, après damay dindi branchement bi. Dégguma la, dégguma la, parce que awma retour. Mais mooy loolu, xam nga bu àdduna doxee, ma jékki-jékki Yàlla di ma mënal tuuti, bu ma la defarul du ma gor. Ba nga may xam ci ardoise laa dëkk, nga ñëw sëy si kër ga, këru famille nu mu méttee, nga fekk fa samay sœur, fekk fa samay frère, fekk fa jarbaat, nga toog di sëy di muñ. Te ñëpp xam nañ ne kër famille dafa métti parfois. Barki alxuraanul karim, ngay muñ. Kër gi nekk ardoise, munoon nga ne moo danga may jëlali appartement rek wala duma fi sëy. Say moroomu jigéen ñu bari loolu la ñuy imposer seeni jëkkër, naan man duma ñëw di sëy kër famille, dañuy ñëw ñu beru ji. Mais mosoo ma imposer loolu, mosoo ma imposer beru. Pourtant dox naa jamono ba Yàlla commencé ma siggil, ma am lu ma mënoon a fay ay nekk 60 000 ak 100 000, mais nga ne ma fii rek sa kër famille, sa njaboot bii doo dem feneen, bàyyi leen fi. Nga nekk ak sama famille, nekk ak sama famille ba tey yaa ngi ak sama famille. Ma sori lool, mais ba léegi yaa ngi ak samay sœur ak samay jarbaat ci kër gi, nga dëkk ak ñoom dëkkin bu rafet. Lu la metteeg lu la neex yépp, man maa xam lu tax ma xam, maa la xam daal. Soxna si, gudd fan rek laa lay ñaanal ak wér. Barke alxuraan, yow xam nga lu ma am ci kaw suuf mën la ko defar, lu ma la ko Yàlla na ma ko Yàlla xañ. Barke alxuraan, nit ñi bu nu fàtte démb. Waaw, ku la doon dimbali ba dara dul dara, kooku boo amee as tuut ay dimbali ko waay. Moo tax ba ma Yàlla commencé ubbil, soxna si, boobu maa ngi Sénégal, dama doon yëkkati 500 000, yàgg na. Ma ne la soxna si, 100 000 ngi ni am, jëlal. Yàlla dogal na ni jour ma jox la 30 000, ne la demal auto école wuti jël permis. Yàlla dogal jour ma jël 6 million jënd ko oto. Ma ne ko soxna si, lii pour yow la. Ma ne lépp lu ma am ci kaw suuf foog ma defaral la ko, parce que dama gis noo ma taxawoon boobu aw ma dara, may dang-dangi di jaay téléphone ci mbedd bi, taxaw Patte d'Oie, ay nit di ñëw dina naan yow sa jëkkër ji laa gis ci station Patte d'Oie, ci agresseur yi foofu, ci bandi yi foofu, ci sàcc yi foofu. Ay, duma ko fàtte mukk.
Nga xam li ngay xam rek, ngay toog di muñ. Tey jóge naa foofu, maa ngi aw ma dara de, mais sant naa borom bi bu baax. Yow sa bopp xam nga ni Kaliphone 2009, 2010, 2011, 2012 ak bii nga xam ci 2020, 2021 am na changement. Dang maa jik. Parfois nga takk soxna bu la jigul, doo am dara ba yowmal xiyam. Yow jiga di woo ma, wallaay jiga di woo ma, nga may conseiller. Même bu ma sax joteeg sama famille, nga si naan muñal, defel ni dara day xew si kër gi sax, keneen mooy ñëw wax ma ko. Ma ne la waaye yow dara xew na si kër gi doo ma wax. Nga ne ma Yàlla tere, bu dara xewee moom duma ñëw di la wax, parce que ñëpp xam nañ ne ay mag ak rak souvent dañuy jote, mais doo ma wax, ñeneen ñooy ñëw wax ma. Damay dal sa kaw ne la li nga ma def métti na ma, lii yëguma ko. Nga ne duma la wax de, ah déedéet, duma la jaxaseeg mukk sa ñi nga bokk ak ndey ak baay. Soxna si yaa gore, barki yonent bi yaa gore. Aw ma dara de, mais incha Allah bu ma Yàlla naree may ma nar laa fàtte yow bañ la defaral, Yàlla na ma Yàlla xañ, Yàlla na ma Yàlla xañ. Moo tax li ma wax léegi léegi rek, ay 2021, 2020 da nga doon toog ci néeg ba ma ñëw, ma yëkkati 100 000 boobu ay 2020, 2019, man la soxna si nga ne ma, man la 500 000 nga nii, nga ne ma billaay yaa ma may lii, man la xeeb naa ko. Jour ñëw ma yëkkati million, toog ci néeg bi maak yoog Yàlla, ma ne la am lii nga liggéey si boobu ay 2021, 2022. Barki yonent Yàlla Muhammad, bu ma xoolee dam lay jox ba ne man bu ma la joxul kan lay jox? Da nga toog muñal ma, da nga toog say TikTok bi am nga si compte, yaa ngi gis lépp luñ may wax, ñu ngi saaga sa ndey ak sa baay ndax man mënuma la fay. Damay ñaanal sunu borom rek Yàlla continuer di ñu bàyyi incha Allah ba nga suul ma wala ma suul la, bu neexee sunu borom, bu neexee sunu borom, maa ngi yow ba àjjana incha Allah. Xam naa ni ma dindi fii retour bi rek, xam naa ni ma bàyyi sëñ Pape Mbaye nuyoo, après yow ma bàyyi la nga nuyoo, xëy na am na loo bëgg a wax. Mais de toute façon daal, comme ni ma la ko waxee rek, incha Allah suba ak jàmm jaal mbuub dina ñëw andi la sa lal bu bees tàq, montel la ko. Bu ñëwee nga jox ko 1 300 000 francs, nga fël-falaale comme jeeg yëpp di fël-falaale seen biir néegu sëy. Waaw, joxe woo dépense, fayoo courant, fayoo ndox, yaa ngi liggéey, yor sa boutique di am sa alal, def ko si sa bopp. Waaw, laajuma la dërëm, waa kër ga it laajuñu la dërëm, loo am def ko sa bopp. Ñëpp xam nañ ne yaa ngi jaay say saabu di am sa alal. Si ba ñu ne tabaski bee ngi jub nii, sama waa kër xam nañu loolu. Yëkkati naa 100 000 dolli la ne la am lii, dolli ko sa liggéey. Pourtant yaa ngi jënd say bal dara di jaay di am xaalis, mais teguma la bët, dama yëkkatiwaat di la may. Yow xam nga loolu te du dëñ, barke yonent bi du dëñ. Fu ma amaatee suba gannaaw suba, yaa ngi liggéey, yaa ngi jaay say saabu, yaa ngi jaay say dara, yaa ngi am ngay million, mais barke alxuraan dama yëkkati di la joxaat, soxla ma sa dërëm. Sant naa la, gërëm naa la. Ma dindi sama retour bi rek, ma bàyyi sëñ Pape Mbaye mu nuyoo, après ñu waxtaan soxna si.
Di gërëm sa jabar. Ma ne foog ma def demande seulement bu ma sax sama xaamit yaa ngi nii ci sama lex yi, sama laas yaa ngi nii di génn. Xaw ma kañ laa gëj a am laas, mooy wane ni nelaw naa tey, nelaw ba am ay laas. Loolu gëj naa ko am sa Sénégal, waaye nelaw yu xóot moo koy def. Waaye tabaar fakàlla, macha Allah, su ma nekkee sa doomu ndey, nga nekk sama xarit, Yàlla boole ñu, ñu ànd ànd bu sincère, ngay wax ci sa jabar ju baax ji, tabaar fakàlla, laaw la cat, sa jabar ju gore ji, sa jabar ju am jom ju riis ji nga xam ne tubaab day wax naan tous les sentiments du cœur se manifestent involontairement sur le visage. Waaw, gis nga lépp lu nekk ci xolu doomu aadama, boo nee jàkk nit ki ci kanamam di nga ko ci gis, te loolu moo nekk ci sa jabar ju baax ji. Waaw, man nag fi may ñëwee di ko siifee du ba nga koy gis di ko nobak, ba mu lay gis di la nobak, ba mu lay jox ay njëkkee ki, ba mu lay jox ay 5000 francs ki, ba muy dëkk ci baraag beeg, ba muy muñal sa sœur yeeg, ba muy nangam ak nangam, yooyu yëpp man waxuma ko, dama koy jël laxas ko ba mu Ba mu jekk ma teg ko. Mais li may wax man, li tax ma bëgg sa jabar ji ba nawloo ko, mooy réseaux sociaux bii nga nekk, muy palaasu seytaane, palaasu iblis. Dof yi daje fi, ñi amee dépression daje fi, ñi kontaanul daje fi, ñi amee naqar daje fi, ñi soxor ñi daje fi, ñu bon ñi daje fi, ñi ragalul Yàlla daje fi, ñu yées ñi daje fi, ñi nga xam ne tooñ rek moo leen war daje fi. Chaque jour Kaliphone Sall ñu taxaw ci réseaux sociaux bi di la wax lu ne, di la def lu ne, dinañ la xas, dinañ la wax lu ñaaw, dinañ xas say mbokk, dinañ xas sa jabar, dinañ xas sa doom. Sa jabar ji ne wëkk, sa jabar ji ne wëkk ba mel ni guy, taxaw dëgër këcc. Mosoo koo dégg mu taxaw ne la nangam ak nangam, mosoo dégg mu taxaw revendiquer, mosoo dégg micro yi dékk ko, nu mu tudd, ñu dékk ko micro yi mu taxaw naan sama jëkkër nangam ak nangam. Mësul daw, mësul xàddi. Loolu nag man loolu ci laa koy nawe, parce que soo àndeek sa nit, tabaar fa kàll, mu nekk nit ku siiw. Kaliphone Sall mii, ku ko xool xam ne du nit ku bon. Man mii taxaw naa ànd ak moom, jàkkaarloog moom bët bët biir Amérique, biir France, Amérique. Yàlla na ko Yàlla def, yàlla na la Yàlla dimbali nga ñëw Amérique. Maa jàkkaarloog moom biir France, gis ko. Waaye ba ma gisee Kaliphone Sall, avant ma koy xam di jàkkaarloog moom, man na ma gisee woon Kaliphone ak la ma foogoon ci Kaliphone, ba ma ko gisee damaa xam ne nit ku baax laa gis, nit ku rafet xol. Gis nga nii muy waxee nii, un deux trois, mu ne kii bu ko jabar ji bàyyi woon léegi mu jooy fi. Kaliphone, nee naa leen xelu xale la yor, jëmmi mag la yor, waaye xelul xale la yor, xolu xale tamit la yor. Ku ko nax rek yaa ko moom. Waaye yow nii ni dangaa baax a baax a baax, sagal sa jabar ji, sagal sa jëkkër ji, suturaal sa jëkkër ji, teral sa jëkkër ji, may ko doole. Parce que tey heure bii tey su doon da ngay toog ñu taxaw di xas Kaliphone, wala ñu koy wax lu bon, wala ñu koy tuumaal, wala ñu koy jin lu bon, nga jékki-jékki gis ci sa bopp. Parce que nag société bi nga nekk muy société Sénégal, wax fa dëgg Yàlla, dañuy bañ ku xas sa jëkkër, wala ku xas sa nangam, wala ku xas sa mag, wala ku xas sa rak. Da ngay taxaw di ko woo, di ko stressé. Tey jii bu la neexoon nga topp Kaliphone naan ko mënatuma génn ci dëkk bi, mënatuma dox, mënatuma nangam nangam ak nangam, di ko indil naqar, di ko indil stress, di ko indil coow. Waaye yow toujours yaa ngi taxaw fësal sa bopp, dawuloo benn yoon, delluwoo gannaaw benn yoon, reculé woo benn yoon. Tey nga gën a mën a taxaw ne Kaliphone sama jëkkër la, Kaliphone sama chéri koko la, Kaliphone bëgg naa ko te Yàlla ta, parce que loolooy bëgg. Soo bëggee da ngay gumba tuxlu, soo bëggee da ngay gumba tuxlu, te yow mi yaa bëgg nii ni yow mi yaa baax. Kon yal na la Yàlla defal jàmm. Lu la Kaliphone waxal ci lu baax, tabar fa kàlla, macha Allah, mi ngi ci yow. Nga jongama nag loolu nag, jongama loolu ba mel ni vëy day rafet, am maanaa, civilisé, te ku la xool xam ne am nga personnalité. Bu la neexoon bu Kaliphone demee France nga ne ko Kaliphone may ma sama baat, wala Kaliphone nanga mënatumaa toog ci sëy bi. Ñaata at la la Kaliphone bàyyi Sénégal googu nga toog, yaa ngi toog uuf sa njaboot gi, taxawaalu woo, defi ji woo lu bon, defoo loo xam ne nii tey dañuy ñëw naan Kaliphone Sall Amérique ga mu nekk wala France ga mu nekk. Ay ak Kali, xanaa du da ngay waaj a ñëw Amérique? Ma naan Amérique, yal na ko Yàlla def. Kaliphone France googu mu nekk mi nga fa, waaye jabaram ji mi ngi nangam, jabaram ji mi ngi nangam. Kenn musul génne sa vocal ne jabaru Kaliphone, kenn musul génne sa vidéo ne jabaru Kaliphone. Benn góor musul taxaw ne maa message jabaru Kaliphone message na ma. Kenn musulaa jàpp ci njaaloo, kenn musulaa jàpp ci lu bon. Te kat ey aka fee bari, aka fee bari. Sa jëkkër tukki, nga toog une semaine, 2 semaines, 3 semaines gisoo ko, nga dem wuti ji sa Moodu Njaay moo xam ne moo lay wokkal dëxin. Waaye yow wokkalu woo dëxin, wokkalu woo mbaxal, wokkalu woo ebe, yaa ngi toog rek di gore di muñ. Kon yow lu la Kaliphone Sall defal rek mérito nga ko. Man nag li may yéegal lool la, muñ gi nga mën a muñal Kaliphone Sall ak sutura gi nga mën a sutura. Man de bu ma amoon jabar ju mel ni yow jël, barke Alxuraanu Karim. Su ma Yàlla mayoon jabar ju mel ni yow ju ma mën a muñal, ma jël. Waaye fi mu ne damaa ragal, ndax man damay bañ a am jabar joo xam ne nii tey damay toog lëmbal mu ñëw taa ma ne ma mbaaye xew bi lii nga lëmbalee, sa tànk bii nga samp, sa tànk bii nga aj. Mbaa ma am jabar joo xam ne nii tey damay toog ñu taf ma, mu jékki-jékki daal di ñëw ne ma ay mbaaye fu ma jëm, kii tafati na ma, ay mbaaye nangam ak nangam, ay mbaaye nangam ak nangam. Waaye jabar ju mel ni nii su ma ko amee damay sëy, parce que damay xam ne day gumba tëxlu.
Day bind ci doq gi sama I don't care. Te yow nag, jigéen ju baax noonu lay mel. Li nga am ak Kaliphone Sall, yàlla na ci Yàlla def barke, Yàlla suturaal la, Yàlla defal la tawféex, Yàlla sàmm la, Yàlla aar la. Yow nag Kali, faw Yàlla buuñaa la lu baax. Yow foog Yàlla buuñaa la lu baax. Waaw, du ma ne nag da nga parfait, parce que kenn parfait gul, Yàlla rek moo parfait. Yow waaye da nga am xol boo xam ne xol bu spécial la. Man loolu laa la jàppee. Kenn parfait gul, maak yow a yam. Ku ci nekk yor nga sa jikko boo xam ne tabaar fakàlla, macha Allah, bu la ci Yàlla attee te attewu la ci yërmandeem, bu subaa mu ne la burux saaf la ci biir jax na ma. Waaye ku ci nekk Yàlla may na la ci sa xol bi loo xam ne nii tey su ci Yàlla xoolee rek, musiba bu nar a ñëw ci yow, wala balaa, wala fitna, wala tolof tolof bu munti dugg rek, Yàlla dala ciy génne. Ma gis ci yow mbaax, gis ci yow rafet xol, gis ci yow laa biir, gis ci yow mën sa nit ak bëgg sa nit, gis ci yow am yërmande, gis ci yow tabe. Barke alxuraanu karim, Yàlla laa koy seedeel. Munoo maa may lu ma amul, gënoo maa siiw, ëpp loo ma bayre. Soo bindee Kaliphone ci TikTok bi, Google bii, bind Pape Mbaye ci Google bii, defe naa man ba may génn ci Google bii, yow génnuloo. Ba may siiw booba siiwuloo. Yaa ngi ko wax, yaa ngi doon jaay ay téléphone ak ay Jakarta. Waaye soo gisee ma bàyyi sama lépp ñëw ànd ak yow, parce que damaa gis ki yow xol bu rafet, gis ki yow jikko bu rafet. Man dama koy wax ñi may woo ñëpp naan ma, ñi lay woo naan la Kaliphone, Kaliphone bàyyil Pape Mbaye, nga taxaw ne Pape Mbaye duma ko bàyyi parce que sama nit la. Ma ne ñi may woo naan ma Mbaye bàyyil Kaliphone, ma ne leen man duma bàyyi Kaliphone parce que sama nit la, te damaa gis sama njëriñ ci Kaliphone. Ànd njëriñ, te yow da nga may jëriñ. Man iñaanuma, soxoruma, barke alxuraanu karim. Dama ne la iñaanuma, soxoruma. Ku iñaan du gërëm, ku soxor du gërëm. Ànd njëriñ. Yow man jëriñu ma, yow yaa may jëriñ, parce que yaay am sa lu baax, tabaar fakàlla, macha Allah, gis ma, bëggal ma sa bopp, téye ma ni ma nii ni muñalee, ni la nii ni muñalee, noonu nga ma muñalee. Nii ni mii daf la muñal, muñal la ci say jikko, muñal la ci say coow, muñal la ci say riir. Yow Kaliphone Sall, yow it nga ñëw, yow Kaliphone, muñal ma, parce que man ànd ak man yombul. Lu ne di nga ko dégg, lu ñaaw lu ne di nga ko dégg. Kaliphone, di nga gis ci man jikko ju la neexul, waaye di nga ko muñaale. Kaliphone, di nga gis ci man doxalin bu la neexul, waaye di nga ko muñaale. Kaliphone, di nga gis ci man geste yu la neexul, waaye di nga ko muñaale. Musoo maa manqué de respect, musoo maa def lu ma naqari, musoo maa wax lu ma naqari. Te kat man ko xam sama bopp laa. Soo ma defoon lu ma naqari wala nga wax ma lu ma naqari, dootoo ma gisati sa panel, dootuma la jege, damay dem toppatoo sama soxla. Waaye danga may muñal, même boo amee lu la naqari ci man sax, doo ma ko manifester, doo ma ko wax. Kon yow, wax fa dëgg Yàlla, fokk Yàlla may la ku mel ni nii ni mii. Te incha Allahu rabbi, yam yam doo ci yam. Yàlla dina la teral ba teral la ci sa njaboot ji, defal leen loo xam ne ci sa njaboot ji, barke alxuraanu karim, incha Allahu rabbi, di nga toog ba sant suñu borom. Yal na la Yàlla defal jàmm, Sall ngaari. Kontaan naa trop tey boo siifee di gërëm sa jabar ji, teral ko te siifuma wax waaye co.
Sànq ba may wax sama xol sax moo tooy, ma tuur rongoñ, dama demoon sëlmu ji, du lu ma tricher, parce que soxna bu ne it loolu lay ñaan borom këramam, mu xam fan la ko féete woon démb. Man fàttewuma démb, ñëpp xam nañ sama jaar-jaar. Nee naa leen ba may dawal taxi, waa Dalifort xam nañ ne dama doon dawal taxi. Élèves yi bari tey Hann Mariste ba mu leen doon yóbbu 2004, 2005, 2006, 2007, tey ñu si bari ñu ngi bitim réew. Maa leen doon jël seen kër yi di leen yóbbu école Hann Mariste, ñii ma leen di yóbbu collège Sacré-Cœur, ñii ma leen di yóbbu Sandaga. Ñii xam Kali dëgg xam nañ ne Kaliphone liggéeykat la depuis ay jamono. Ba jamonoy liggéey méttee, jamono jooju daa doon liggéey, parce que ku dem ba dawal taxi rek, kooku jàmbaar nga. Boobu laa xamante ak yow, xeeboo ma benn yoon. Si ndékkikaay ba ci rond point Hann Mariste, ñoom Xadi Fall waa Yaraax, duma ko fàtte mukk. Yaa ngi ànd ak sa doomu ndey Anta, ma gis la yaa ngi xees, macha Allah. Ma lancé sama pion, soxna si na nga def, ma paye leen ndékki, dugal leen sama taxi, daal di leen déposé. Waaw, suba teel bu heure bu ma xamee ne heure bii ngeen di wàcc sax, ma def le tout pour ñëw gaare sama taxi. Bu ngeen ñëwee, ma paye leen ndékki, ma ne maay fay ndékki bi. Bu ngeen pare, ma ne leen déedéet, du ngeen dox, ma yëgal leen taxi bi it, ma yóbbu leen ba xamel am ba macha Allah. Tey jii boobu ak léegi, ça fait plus de bientôt 17 ans, parce que ay 2009, 2010 ba tey 2026. Donc mu yàgg lool. Ba may xamante ak yow, aw ma dara, mais it ñàkkuma woon dara. Xam nga lu tax? Parce que amoon naa Yàlla, amoon naa yonenti. Aw ma woon dara, aw ma woon alal, Ba tey jiit aw ma alal, aw ma dara. Mais boobu bi ma la andee kër ga nga sëy si këru Xaalpulaar yi, ñëpp xam nañ ne ñun suñu kër famille, suñu papa dafa génn àdduna ak suñu yaay. Ñun danoo bokk ndey ak baay, ñu nekk foofu. Ma nekk ak sama ñaari frère ak man, ñun ñett lañu, ñun góor ñi. Jigéen ñi tamit, macha Allah, ñun it ñu bëgg ñu nekk ak ñun, bëgguñu ñuy tas parce que ñoo bokk deret. Ba tey sama frère boobu tey mu ngi États-Unis d'Amérique, muy Pape. Sama beneen frère bi mu ngi France fii, muy Souleymane. Nga sëy si kër gi, di xëy di togg añ ak reer, bu fóot jotee nga fóot. Nee naa ba nga ñëwee si kër gi boobu, kër gi ardoise la. Munoon nga ñëw nga nekk moom. Kon kii dama koy xam ni yëpp seen kër ardoise la may sëyloo. Déedéet, samay morom yu bari ñu ngi sëy si ay terrasse ak ay étage. Duma ko def, xaar ma imposer ko, duma sëy kër famille. Dama koy wax daal ñu luwe ji, même bu dee weer 10 000, Mariste wala Parcelle wala Almadi. Mais defoo loolu, da nga toog nekk ak man. Ma jóge ci taxi yi dem ci camion yi, nga toog nekk ak man. Ma nekk ci njaayu téléphone yi, wax naa ko sànq, station Patte d'Oie, ñëpp xam nañ ñu mu doon mel ak rëb. Ci station bi lañuy taxaw ñun ñëpp, tey suñu ay téléphone di tàllal di jaay. Nit ñi nekk ci car rapide yi di ñu xool naan: "Xool leen sàcc yi, xool leen agresseurs yi, xool leen nit ñu bon yi." Boobu fa lay toog naaj bu tàng bi. Parfois nit ñëw ne: "Yow, romb naa sa jëkkër ci Patte d'Oie ba fële", wax la loo xam ne lu Yàlla xam doy na lu ngeen di doyee góor ñi. Mais nga toog rek di muñ ba Yàlla di ma suturaal, ba Yàlla di ma suturaal, ba tey ardoise bi nga nekkoon nekkatul ardoise. Tey macha Allah nga dëkk ci étage, macha Allah, nga toog di muñ. Jamono dama doon dem Patte d'Oie, parfois bu may dem damay dox Dalifort ba Patte d'Oie, parce que parfois mu dëgër, ngay li nga yor yëpp nga jënd ko téléphone jaayoo, parce que du tous les jours ngay jaay, doo yore dara. Parfois may dox parce que boobu bugguma woon sax di wax sama soxna aw ma tey paas. Bu ma jékkee-jékkee parfois guddi bu may ñëw ma dox, mu ne ma: "Da nga gudde." Ma ne ko: "Damaa dox de, tey marché neexul de." Foofu laay yem. Moom buy xëy suba di liggéey, bu ma yeewoo damay fekk ci kamot bi, parfois mu teg fa 10 000, parfois mu teg fa 5000, parfois mu teg fa 2000. Ma xam ne li ma ko wax démb si guddi ba may ñëw damaa dox, mu xam ne marché neexul, mu ne: "Am lii pour nga passer ak nga ndékki si." Est-ce que loolu yomb na si jigéen? Am na jigéen ñoo xam ne tey boo demee ñëw ne damaa dox wala marché neexul, ñu commencé andi ay benk ñenk, commencé di la xeeb, tàppaas la, andi coow, ñaan baat dem. Mais mu yaru, mu xam boppam, mu diiñ. Ba ma nekk ci Patte d'Oie beeg yépp, ba Yàlla di dogal mu commencé am. Bu ma ñëwee boobu yëkkati benn 100 000 jox, mu ne: "Waa lii nag?" Ma ne ko: "Jëlal, pour yow la." Mu ne: "Ah yow." Ma ne ko: "Pour yow la de." Yàlla di ma commencé ubbi las tuut, ma parfois ma yëkkati 200 000 jox. Mu ne ma: "Lii nag?" Ma ne ko: "Pour yow la." Ñuy dox di dox di dox ba sunu borom di ma ubbi la. Ma ne ko: "Sa avenir, incha Allah, duma ko foowe." Mooy Yàlla di ma may, ma naan dama koy sànd ji ci biti wala denc ko, yow ngay toog di sonni ji, duma ko def de. Ma commencé di yëkkati 100 000 ne ko: "Am." Boo ko deful, kan ngay defaral? Moom la Yàlla sant nga defaral ko, mooy sa soxna. Rawatina ñu am ay doom. Li ma ko wax mu def, lu ma ko wax mu def. Ñuy dox di dox ba Yàlla di ma gën a ubbil. Ma toog jékki-jékki takk million, fekk ko nekk ba mu toog. Ma ne ko: "Am." Mu xool, mu ne ma: "Lii pour lan la?" Ma ne ko: "Pour yow la." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Gisagoo dara, nañ dem ba si kanam." Ma ne ko: "Nañ dem ba si kanam." Yàlla di ma dimbali ba may tukki. Ma ñëw première fois 2019, ma ne ko: "Damay dem bitim réew." Mu ne ma: "Ay, boo demee bitim réew doo fa yàgg ak." Ma ne ko: "Ah, lu ma fa yàgg-yàgg it, jàppal pour njaboot gi la, dew ma pour sama bopp. Bu doon pour man kese, Sénégal lay toog."
Mais yéen a tax may sonn ci. Ma ñëw bitim réew, dang-dang it lu ma fa amaat delli jàppale ko. Ba tey mu ngi liggéey liggéeyam, terewul mu ngi nii toog. Weer bu dee day jot dépense am, bokkut ak semaine bu ne ko ma ne ko lii maa la ko may, loo am jëlal. Ba keroog gii nee naa la ba ñuy waaj tabaski, mu ngi nii toog, dama ko yónnee xaalis, ma ne ko lii pour sa xar, lii pour sa xaru yaay. Te du première tabaski bi, du question publique moo tax may wax. Tabaski daaw, tabaski daawaati jéeg lépp, ma ne ko sa xar, sa xaru yaay. Mu ngi may dégg. Ay sëram yu mbokk ak nday baay, ma ne ko am joxal say sër. Ay sëram ñu ngi may dégg. Bu ma neexoon du ma ko def, mais force laa koy def, parce que moo ma ji gor. Dam koy defaral bay defaral yaayam ba defar sëram. Sëram yi dañ may audio di ma ñaanal bay jooy. Yaayam moom bu ma audiowee moom du ma sax bëgg déglu audio bi, lu may wax rek waxal amin. Ba ñu nee tabaski boobu lépp may nekk Sénégal, 100 000, 300 000, lu ne may naa ko, muy liggéey. Mais bañ ne tabaski des na, mu nii toog, dama ko ne lii 500 000, ma ne ko jëlal. Bañ ne cinq tabaski des na une semaine, mu ne ah, man am naa lu may liggéey. Ma ne ko xooluma loolu, liggéeyal, dollil sa xaalis. Ba tabaski bi rombaatee mu ngi nii, damay jékki-jékki que 200 000, ma ne ko teel, lii maa la ko may. Du ma arrêté di ko def parce que moo ma jural sama taaw, moom moo ma jig, moom moo toog mu sëy si kër gi, mu nekk ci internet bi, mu gis ay moromu jigéenam di saaga jëkkëram ndey du matin au soir, mu toog lijjantiwul loolu, faalewul loolu. Am na jigéen ñu mu doon doon booy woote kër ga ñu ne sa jabar ñibbi na kër papam ak yaayam, mais lijjantiwul. Moom ci boppam daf may woo, mu ne TikTok bi damay gis ñu lay taf di saaga, bu leen lijjanti sax. Man wax naa nit ñi bu ma kenn yónnee fu ñu lay saaga wala leneen, nañ saaga ba sonn. Mujj bi moom mii jël nañ ay photom taf ko saaga ba ci ay doomam. Xanaa loolu gën a métti. Mais mu ne ma ñooñu de xamuñu yow, ñooñu de xamuñu lu xew, nanu saaga ba sonn. Fu ne nii ni ma si blindé si réseaux sociaux, ni ma saaga noonu la si blindé. Yéen a ngi si TikTok bi, chaque jour ngeen gis ko ñu xëcc ko saaga ko. Pourtant deful kenn dara, deful kenn dara, musul audio saaga nit, musul dugg si commentaire contre TikTok remercier nit wala leneen. Toogam la toog. Xanaa bu ñuy saaga ñu saaga kali, mais moom la ñu xëcc pour ne buñ ko saagaa dina mer, pour dina génn kër ñoom kali. Bu ko defee gars yi ñëw si TikTok bi ne jabaru kali de ñibbi na kër papam ak yaayam. Loolu lañ si doon jublu di lijjantiwul loolu. Kii bu déggoon Sénégalais yëpp, 18 millions d'habitants, di ma saaga, di ma wax lu bon, taxul mu ne ma maa ngi dem sama kër papa ak yaay. Dama ko xam, moo tax ma takk ko comme soxna, am ci moom kóolute, am ci moom kóolute. Lu ma am àdduna ak lu ci biir, ma ne ko teel ma, man dénkuma sama bopp. Te sama famille xam nañ loolu, tam leen ko yëgal. Ma ne leen sama soxna lu ma am moo may dencal. Dama ko wax bañ dégg. Fu ma koy yónni moom laay yónni. Donc sànq wax naa ba jooy parce que fale, parce que nit bi ngay àndal ba dara dul dara, mu gore, mu toog ba Yàlla commencé ubbi tuuti, boo ne yow da ngay wor kooku wala doo defaral kooku rek nga gis ko. Te boo demee ba yàq ba jommi nag, après nga revenir ci moom, loolu baaxul. Moom tey jii aw ma dara, mais maa ngi seddoog moom. Bu àdduna doxoon ba ma jékki-jékki amatuma sax lu ma lekk, moom dina ne eh, kii de ba muy am as tuut fàttewu ma woon, day gën a toogaat. Kon ñun góor yi ñuy gën a góorgóorluwaat rek. Bu nu amee ñuy jox suñuy soxna yi ba di leen di dénk. Nit bu toogee naan man wóoluma sama jabar ba di ko dénk, boo wóolul sa jabar fase ko. Sa jabar boo demee ba wóoluwoo ko fase ko, parce que sa jabar mooy yow. Loo xam ne mënoo ko dund ak sa papa, mënoo ko dund ak sa mag, mënoo ko dundal sa yaay, sa jabar nga ko mën a dundal. Ngeen tëju si néeg bu lëndëm yéen ñaar kot, ngeen summeeku, ngeen def leneen. Kooku boo ko wóolulul mu war a mën a jël ndox def si poson rey la. Kooku boo ko wóolul rek fase ko.
Parce que sa soxna mooy jékki-jékki nga dem sangu ji ñëw, mun na def poson si néeg bi, mën na tëdd ba xaaju guddi mu jël pompe à gaz pompe la nga dee. Waaw, boo wóoluwul sa jabar, kan ngay wóolu ci kaw suuf? Man de wóolu naa ko. Ndox bu ma jox dinaa naan, lekk bu ma jox dinaa lekk, lu ma wax conseil may dama koy dégg, parce que du xool lu bon ci man di ma ko conseil, day xool lan mooy jël sama avancement, parce que xam na sama avancement mooy avancement. Dama koy déglu de. Parfois mu ne ma déglu ma, ma déglu ko. Mu ne ma bàyyil saaga yi, ñii di la saaga bu leen tontu, du neex nag. Ma ne ko waa may naa la loolu, parce que kanam sama yaram tàngaat ma nekk si. Mais si loolu la dëkk, bul tontu ñii. Yow xam nga ni boo leen xoolee sax ñu lay saaga, bokkook ñoom nii la la koy wax, te c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Ñu bari si TikTok bi gënuma leen de, mais barki yonent bi maa leen ni nu ma leen non wax baaxul. Da ngay gis ay nit yoo xam ne dañuy naan di bane tat mandi ñëw taal seen live di wax si yow, Kaliphone, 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 mais amul solo. De toute façon daal soxna si, xam naa ma ubbi sa micro nga wax tuuti rek, après nga wàcc. Maa ngi lay santaat daal, maa ngi lay gërëmaat. Comme ni nga koy waxee rek, saa yoo jullee yaa ngi may ñaanal, continuer. Xam naa ni sa ñaan mu may dal incha allah. Bés bu ne ma nga ne ma sama sa xol sedd na si man, sa xol dina gën continuer di sedd ci man. Bu ma naree am dara te bokkuma kaak yow, bokkuma kaak sama doom, Yàlla na ma ko Yàlla xaj. Bu ma naree am dara ci kaw suuf te bokkuma kaak yow, bokk kook sama doom ak samay mbokk, Yàlla na ma ko Yàlla xañ incha allah, bu dee Yàlla jëlul sama xel bi nag. Donc nga ubbi sa micro rek nga nuyu sëñ Ba Pape, yaa ngi koy naan bés bu ne da nga ko bëgg. Lu ne lay dégg, day dégg sa jëkkër bi góor jigéen la, toog na fi dégg Kaliphone tëdd naag Pape Mbaye, Kaliphone góor jigéen la, lu ne lay dégg. Ban jigéen mooy toog ñu ko naan sa jëkkër góor jigéen nga, muy toog di xaar? Mais xam na ne loolu nekkul si jëkkër moom, xam na ma. Xam nga nit bu toogee France wala toog Angleterre wala toog ne Kaliphone ak Pape Mbaye tëdd nañu, li ngeen war a poser question: Kaliphone ak Pape Mbaye tëdd nañu, ana vidéo bu ñuy won ne tëdd na? Ana photo nga bett leen ci hôtel? Wala ana fan nga toog gis leen ñu dugg ci hôtel? Andil ñu preuve bi. Parce que pour ñoom buñ toogee ne Kaliphone ak Pape Mbaye tëdd nañu, loolu day déranger Kaliphone. Bu ma tëddoon ak Pape Mbaye, barki Alxuraanul karim, damay ñëw ne tëdd na ak Pape Mbaye, parce que du sénégalais moo may dóor, Yàlla sunu borom moo may duma ëllëg. Barki salaatul fatiha. Pape Mbaye xam na kuy Kaliphone. Benn yoon laa tegal teg moom bët France gii, mooy ba mu ñëwee si xewu Abi Arouna Diop. Moom ci boppam wax na ko, wax naa ko. Ba ma ñëwee hôtelam ba léegi, chambre hôtelam sax xaw ma nu mel. Chambre bi ci fii garage bi fu ñuy fayee fii, foofu laa yem ak moom, mu fay, ma ne ko sëñ bi jaajëf, mu yëg. Suba bi ma ñëw jël oto, mu wàcc ñu dem. Mais da ngay toog ay nit ñu bari, Kaliphone, Pape Mbaye, lijjantuwuma loolu. Bu amoon, barki Alxuraanul karim, amul sénégalais bu may dóor. Sama vie lay doon, damay ne maa tey, Yàllaa may dóor. Mais sama bakkanub njaboot mësut am, te ba yowmal xiyaam du mës a am. Bu dee Yàlla mu may bàyyi ak sama xel, ma naan damay tëdd jeeg góor. Man ñi ma xam-xam nañ ne Kaliphone warul góor. Mais sénégalais bu la bëggee naan xaaral ma xas ko, góor jigéen la, góor jigéen la. Subhanallah, Yàlla tere. Sama bàyyi jurul doom buy nekk góor jigéen, sama yaay it waxi noppi. Ci kaw suuf amul. Cigarette gën a ndaw duma ko tox. Man damaa xam fu ma jóge, xam fan laa bokk. Man suis Haalpulaar, ma nekk cuballo, ma diiñ. Du TikTok moom mu mën a yàq. TikTok mbedd la rek, wajajajaj wajajaj, boo paree nga tëti. Du TikTok moom mu mën a yàq. Bu yàq doon am, maa yàq sama bopp. Sëgam yàquma sama bopp, du TikTok moom mën a yàq. Ku juddoo ci banlieue Dalifort, ci gëbale ga, cigarette sax mosoo ko tox, yàmbaa waxi noppi, sàngara waxi noppi. Donc du TikTok moo lay yàq. Moo bëggoon yàqu ca Dalifort ba, tux naa samay joint bu yàgg, ma yàq sama bopp. Après TikTok dolli ma yàq.
Mais pour ñoom, buñ toogee si TikTok bi, Kaliphone góor jigéen xaraamata njaay bi yée, je m'en fous. Nit mënul wax ci TikTok bi lu may déranger man, amul. Man dama pare bu yàgg.